Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo, AME, idéal cuuraay ak Wave transfert d'argent ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Ba ñëwee nag ndeysaan day dama ne man dañ may tegal instrumental bi, léegi damay rap ci kawam. Waaw, ñu tegal ma ko nag, mu naan gung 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 gung, ma jël micro bi nag. Ma Xaadim Gay nag. Ndeysaan, ak defe naa Baye Sall gi ak Sidi Soxna ak Baara Gueye ñoo nekkoon rapport yi, ñu ngi may dégg ñoom ñëpp. Ndeysaan mu ñu jël nag, ma jël naan dëkk bi dafa tànga, boole ñànga, ñu bëgg ñu sànka, xam nga pourtant nag loolu dëgg la.
Yow yaa doon wax loolu.
Waaw.
Dëkk bi dafa tànga, boole ñanga, ñu bëgg ñu sànka.
Boole ñànga, voilà yooyu noonu sol nag benn.
Dëkk bi dafa tànga, boole ñanga, ñu bëgg ñu sànka.
Waaw, wala benn blouson laa amoon boo xam ne daanu ma ko wàcc, amoon ginaar gi fii nga xam ne daa mujjoon ñi may wooyee Emesaki.
Xaar ma def nii yow. Waaw.
Emesaki moomu doon Emesaki ma doon animé, ma doon coach France.
Aimé Jacquet.
Emesaki, waaw, Emesaki blouson boobu laa amoon, moom laa amoon ci benn yére tubaab nga xam ne.
Ah.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, jaajëfati Bédi Bidéo bu bees 98.5, le choix de la différence, première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Di leen dellu di bégeek di ziar ak di amati mbégte nanu ko amee suba su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers votre émission Ndekki li, émission nandite yi. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu fépp ci Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal, wane itam ci bitim réew, puisqu'on reçoit beaucoup de courriers de Sénégalais de l'extérieur ou de la diaspora qui nous signifie mbégte bi nga xam ne la ñuy am saa suñuy àndandoog émission bile nga xam ne ça correspond exactement à ce qu'ils aiment. Mais on vous en remercie infiniment, vous qui nous suivez d'un peu partout, ca Amérique, ca Europe ak feneen ca Afrique, ñu ngay jot message yëpp. Jaa ngeen jëfati. Gannaaw week-end bi ñu jógee dellu seeti seen émission Ndekki li tàmbaliti jëm ak yéen midi, àndandoog seen i soppe. Xam ngeen ko ndax na mu demee tax mu demee ni mu demee, bu demeewul woon ni mu demee du demee ni mu demee, n'est-ce pas oustaz Maodo Faye? Noonu la fa demee.
Waaw, comme demee na noonu, kon ñu daal di tàmbali nuyoo ci deme bi. Nuyu Saa Bawol, nuyu techniciens yi.
Oustaz, mënoon nga continuer di ko rimer nag, xam nga man dama la ko rimel quoi, xam nga jox la maanaam dama la passe, dama la centré, xam nga léegi rime bi dafa waroon continuer quoi.
Non, kon non ba ma ko. Waaw, bal bee mooy, xam nga bu doon mbàkk ma kon.
Waaw, bal bi daa mooy.
Waaw, bal bee mooy quoi, moo tax mënu ma ko centré parce que sama tànk yi jotu ko kay na.
Ah da
Bàyyil ma kii rek, bàyyil ma comme.
yàlla baax na.
Waaw, yàlla baax na.
Bilaay walaay.
Waaw, muñ rek, grawut quoi, parce que àddina noonu la. Comme centré nga man ngayi naa tànk yi mu yàggul.
Waaw
Léegi jotuma ko, joxal Mbàkke baab comme moom.
waaw oustaz nag, kon yow xam naa mercato bi kon naroote bokk.
Déedéet, man kay xam naa ne kay naa seetaan rek, naa seetaan rek.
Ba doo am ay problème bu kii comme sunu yenn boy problème yi ñu am te jamono ji ci kii bi, ci mercato beeg transfert yi ah.
Ah, ñoom ay ñoom Bamba Dieng waaye ñoom Bamba Dieng waaye.
Waaw, bilaay bilaay, ouais.
Mais yàlla na ko yàlla dimbali, ah, mu gaaw retrouver wu am tamit club quoi, parce que vraiment il le mérite et am na jom.
Tout à fait.
Ñu ngi koy ñaanal yàlla. Et puis d'ailleurs, comme bokkoon na ci team bi nga xam ne ñoo gagné Coupe d'Afrique, il est tout à fait normal que ñu ñaanal ko continuité bi quoi.
Ouais. Ah ouais, c'est un champion d'Afrique.
Waaye la cohésion de l'équipe aussi parfois c'est fondamental.
Ouais. C'est important, n'est-ce pas? Voilà, wax nga ko, lu am solo la, maanaam ñun dañoo jëm ci jongante coupe du monde.
Lu am solo waaye waaw, Coupe du monde quoi.
Donc suñuy joueurs yi tasaaroo, il faut que ñoom itam fu ñu mënta nekk ñu nekk dans des bonnes dispositions, parce que après bu ñu retrouver woo, ouais, tout à fait.
Et puis waaw, dans de bonnes dispositions psychologiquement, voilà, comme ça mu baax ci ñoom. Et que d'ailleurs xam naa war na intéressé Aliou Cissé. Xam nga, comme dañuy wax ne ñun ñooy première équipe africaine. Tey ci monde bi ñu ngi nekk dans les 20, pratiquement 28e wala yu demee noonu, pays yi nga xam ne ñoo dàq football ci àddina bi. Donc naturellement, s'il y a quelqu'un qui a des difficultés, bon, dañuy ñaan yàlla mu génn ci loolu, mën a rejoindre équipe nationale bi et tout ça, parce que nag élément clé la quoi.
Ouais. Et puis surtout, ñun en tant que Sénégalais, la fibre patriotique fait que de toutes les façons, quelle que soit équipe bu sunu ay joueurs nekk, dañu leen support bu baax a baax a baax.
Patriotique, ouais. Dañ leen supporter, waaw, ki Comme Gana Gueye, defe naa joué na sax benn match barki démb et c'est important que gis nga Demba Ba moom ni mu nekkee patriote, li muy nekk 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 français, mi ngi koy félicité, di ko jàppale, di ko gën a jox gëdd quoi. Gis nga nit ñi suñ doon noonu ñuy gis nga nit, dama mas a dégg ci Serigne Moustapha Sy al Moustarchidina wal Moustarchidaty, mu ne yàgg na, mu ne chauffeur yi ni ñuy signalante ci oto yi bu ñuy dem fenn, bu alkaati nekkee ñun la kar xam ne am na ku fa nekk wala am na juuti bu nekk ci kanam, maanaam danger yëpp ñoom dañ koy waxante ci seen biir. Mu ne bu ko nit ñi doon solidarité boobu, bu ko nit ñi doon def tamit ci penc mi, dina baax lool. Xam liy bëgg a gaañ nit, da ngay gis koy dawal oto ba mu yàgg, mu xam ne fee arrêté war nañ ko, mu gis benn xaritam di ñëw seet, mu signal na ko sa waay am na policier ci kanam de, pour xam ne bu ñëwee dañ koy maanaam dimbalante googu ñuy signalante ci oto yi.
Yaa ngi wax lu am solo.
Waaw, buñ ko doon.
Plutôt le contraire la ñuy faral di gis, maanaam nga gis luy waaj a gaañ nit, mais nga yéene ko mu gaañu ci loolu, alors que yow li ngay wax nii dafa am solo. Waroon nga mën a comme yow gis nga gaañu gaañu boobu, nga araftu ko et tout ça pour que mu bañ ko dal, waaw.
Waaw, na ko bul jàdd fii de, wala fii am na ndox, wala yooyu yëpp yoon bi baaxul de, wala policier ngi ci kanam, wala nangam dañ lay arrêté. Malheureusement dafa am ñoo xam ne Non, dafa am ñoo xam Non, dafa am ñoo xam ne ñii ci naqaru jàmbur ci la ñuy dundee.
Contraire bi la ñuy gis fii. Dañ la koy yéene. Tout à fait.
Waaw, am na ñoo xam ne ci naqaru seen mbokk wala seen naqaru voisin, seen dëkkandoo, ñu xam ne kii mi ngi ci tolof tolof, ñoom looloo leen di bégloo.
Wallaay.
Parce que ñoom ci loolu bu nekkul du ñu nekk. Parce que seen xol dafa xomaag.
N'est-ce pas.
Am na ñoo xam ni seen xol dafa xomaag, mais xol bu xomaag bu yemee ci borom xomaag gi du problème. Ndax yow lay ronger kon. Mais da nga koy jéem a élargir. Xanaa xamoon ne soxor garaawul, mais booy jëfandikoo sa soxor rek lay garaaw.
Oustaz nag, yaa ngi wax lu graaw encore.
Waaw.
Nga ne soxor graaw.
Waaw, mais jamono bi nga koy jëfandikoo la garaaw. Mais bu garaawee ci yow nii nii nii.
Waaw.
Yow yaa xam ndayam ci yow. Mais boo demee ba koy appliquer nag pour jëmale ko ci Mbàkke, foofu la garaawee.
Wa min sharri xaasidin isaa xasad.
Waaw kay, waaw, wa min sharri xaasidin isaa xasada.
Léegi soxor nan lay nekkee ci yow te mënoo ko jëfandikoo tamit? Xam nga loolu tamit question la.
Eh, am na, laa ilaha illallah, am na ñoo xam ne ñi am.
Waaw.
Ba Mbàkke yi ngeen mooy lan?
Non, dara de, maanaam li mu wax noonu dafa kii, waaye ma fàtte ne yaa ngi développé.
Ah, da ngaa bëgg a jël, boo bëggee jël amul problème.
Dafa dëgg, allez-y.
Non, vas-y, non, y a pas de problème.
Mais allez-y.
Vas-y, boo bëggee wax kay.
Voilà.
Si tu veux prendre la parole kay, ayca.
Non, yaa ñàkkul ne daf ma bëggoon wax ne li nga wax nii c'est une très bonne question.
Voilà, yu mel noonu, yu mel noonu daal, yu mel noonu.
Mais c'est pas grave, c'est pas grave.
Xam nga li nga wax dafa am nu muy demee, maanaam soxor na ci yow ba noppi te doo ko jëfandikoo. Nit dana soxor, maanaam nit am dara mu iñaane ko ñàkk ko yéene, jëfandikoo ko nag mooy di dox ngir mu ñàkk ko. Maanaam bi mu koy jëfee mooy léegi mu jóg nag di def ay effort pour ne waa ji du fi amee li mu fi amee. Looloo yóbbu nit mu dem di jéem a liggéey nit, looloo yóbbu nit mu dem di jéem a diaboliser nit, looloo yóbbu nit sax ba muy dagg vidéo bu nit sax ngir ne naa ko partagé ndax soxore ko. Am na koo xam ne moom soxor na bi mu déggee Maodo di wax, Maodo neexu ko, nit ku ko soxore la, nit ku ko nangam la, waaye loolu da koo téyel boppam. Xëy na fa mu toog la toog di gaññi rek. Kooku boppam la koy def. Waaye nag bi gën a bon mooy bi sëñ Maodo wax, mooy ki nga xam ne nag da koy jël nag di ko jëfandikoo nag, nga xam ne Foofu laa doon waxee.
Di ko appliquer.
Moo tax léegi bi mu ko waxee ma jàngal ko deuxième, maanaam saar ya gën a suufee ci alxuraan. Yàlla dafa wax ne ayu ku iñaan ba noppi di jëfandikoo ak kiñaanam.
Ok.
Waaw, ki nga xam dafa iñaan. Moom am na ñoom dañoo iñaan naturellement. Boo leen joxoon information bu neex ci nit mu naqari leen. Nga xamante ne buñ gisoon ku bëgg ñoom dañuy mer.
Mbacke Sylla bëgg na rek.
Waaw.
Mu mer.
Buñ gisee ko
Mbacke Sylla am na koppar rek mu mer.
Mi ngoog.
Mbacke Sylla ñëpp a ngi koy félicité mu mer.
Dëgg la, maanaam sax bu gisoon sax photo bu rafet sax moom, au lieu que mu kontaan ci, da ciy mer. Maanaam moom day daal di jàpp ne waa ji daa bari tiitar, wala waa ji daa bëgg adduna, wala kii daa mën a wonewu, wala kii léeg-léeg nga di karaan kii nag daa jàll numéro am. Léegi yow nag léegi xamoo sa bopp. Waa léegi yow nga bëgg a taxaw sa numéro, yow ba nga juddoo ba léegi yow da ngaa bëgg a taxaw sa numéro rek. Léegi bëgg waa ji moom sëñ bi di soli mbabala ki mbaq fi rek boobu ba nga ni moom ak pàncaa nga bëgg mu di ko sol. Léegi tey mu avancé romb la di dem, nga gis ko mu yor oto, wala nga dégg ne ma ngay liggéey bërëb sàngam, nga ne ah léegi de sa waay waxatu dara nag, léegi daa jàll numéro waxi soxor dong la. Ku sañoon da ngay jàll sa numéro nag.
Absolument, lu wér. Xam nga àgg na sax ba ci nekk ci mbooloo, ñu tudd fa nit ku baax nga teg ca safaan.
Loolu moo bari léegi. Waaw.
Dañuy toog ni ba yàgg ñu bon Nicolas nangam ak nangam, pourtant booy bi il est bien cool na, waaye mais booy bi da ngay waar yenn saa itam nangam.
Waaw.
Ça, il faut mu am ku ci teg lu négatif.
Waaw, mais xam nga lan moo koy firnde, oustaz? Comme que jamonoy nouvelle technologie lañ nekk. Xool, da ngay gis comment, est-ce que yéen mës ngeen gis rek benn article boo xam ne commentaire yëpp positif ci internet?
Déedéet, déedéet.
Ah, da ngay jam benn kii moo xam ci.
Sénégo, Seneweb wala site d'information, exemple laa joxe. Mais xoolal lu article bi nice nice, lu nit ki def lu nice nice nice, di nga gis ay félicitations, ay encouragement, ay kii, parce que am ñu baax tamit ñu ngi baax. Waane noo def li nga wax ni am ku tëllee fële ne ouais, mais bon.
Te li ëpp ci Te li ëpp ci commentaire yu négatif du dëgg ah.
Ouais, mais moom quand même ah.
Waaw, non, yenn saa yi sax mu teg ci ne waa ji na.
Wala mu teg ci loo xam ne daal
Waaw, loolu doo xam. Waaw, léegi nag, léegi yow bu ñëpp dee wax lu baax, comme yow naroo wax lu baax, doo noppi.
quand même.
Li ëpp ci commentaire yu négatif yooyu du dëgg. Maanaam ñi koy wax amuñ ci yenn preuve sax, dañ koy wax. Gars yi sax bu ñu xoolee xool amuñu lu ñaaw luñ la waxal, dañ ñaan ñoom ñëpp a yem. Ah, bàyyil ma fi gars yi ñoom ñëpp a yem de.
C'est ça.
Waaw,
Waa léegi ñoom ñëpp a yem mooy lan? Nga xam ne yow, c'est-à-dire munoo wax, waaw, waaw, mënoo wax dara, waaye ah non, mooy na nga tey
wala diw naa fekk la.
Waaw,
ci ñoom de. Seen mbir leeru de, ñoom ñëpp a yem de.
Waaye yow gars yi ñoom ñëpp a yem, nangam nangam, ustaas yi nangam, alors que yow li ngay wax nii te it yow defal effort yow pour ñu wax ci yow ba xam.
quand même,
Ndax yow bu ñu waxee ci yow lu ñuy wax ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
quand même.
Moo tax wolof nee na koo xamalul dara, mu xamal la lépp, yaay sangam.
Déggal loolu nga ne olof nu mu ko waxee.
Waaw, nee na koo xamalul dara, moom mu xamal la lépp, yaay sangam.
Koo xamalul dara, moom mu xamal la lépp, Olof Jóob a wax li.
Déet njaay waay sëñ bi.
Ah Njaay, ah Jóob, bàyyil, bàyyil Jóob, bàyyil.
Ah, am déet.
Oustaz bu ma yàqal tamit samay kii.
Ah, waaw, kon kii kon bàyyi.
Voilà.
Olof Jóob Njaay ko.
Kon les deux.
Waaw, léegi
Kon baax na, bàyyi ma may boobu Njaay, comme Njaay ñëw derrière, bay naa leen boobu.
waaw, ma jiital Jóob gi teg ci Njaay. Waaw, amul problème.
Mais loolu moom Nicolas, nekk ci ab quartier wala nga nekk ci ab dëkk wala ab réew wala benn koñ, ah, benn waay nekk fa xamal la lu ne te yow xamaloo ko dara, yaay gor mooy jàmm.
Grave. Waaw. Quand même. Déggal loolu, déggati naa dëgg.
Waaw, mais c'est vrai.
Kon jërëjëfati oustaz Maodo Faye. 11h18 nuyoo bi noonu lañ ko defee tey. Nuyoo ngeen ah.
Ah ouais.
Ah Mbacké, nuyoo ngeen ah.
Waaw, dafa mel de.
Ah, wala da nga bëgg a nuyoowaat?
Waaw, xam nga nuyoo waat, ça dépend ci ñi ma fi fekkaat.
Yow saa bu dee yeewoo goo nga nelawee waat.
Yow Nicolas, riim jox la.
C'est que yeewu bi oustaz tamit, yeewu bi tey c'était pas évident ah. Yow gis nga temps bi ni mu mel ak climat bi ni mu mel ah.
Waaw, affaire bi, waaw, taw bi, waaw, ndox mi xanaa.
Nicolas.
Ah, c'était pas évident ah.
Waaw, c'est waaw, taw.
Waaw, dëkk bi nag bari na ndox de.
Waaw.
Waaw, mais xam nga moom mi naan ma yeewoo da ngaa riim riim bu jub jox ko mu nelaw.
Waaw, waaw.
Déggut gaam. Mu def or gaam la ñu wax ah.
Ni mu demee tax mu demee ni mu demee. Bu demeewul woon ni mu demee du demee ni mu demee.
Waaw kay, nga jox ko mu nekk fanaan maa ngi nuyu mbokk yëpp, ma ne ko yow kay yaay yeewoogut.
Waaw, de man non, dafa ne centré na bal bi, ma ne ko bal bi daa
Oustaz,
Da ngaa luppe.
moom.
dama la ne ni mu demee tax mu demee ni mu demee. Bu demeewul woon ni mu demee du demee ni mu demee.
Oui.
Oustaz, jox naa la bal bi, noonu la fa demee.
Waaw, moo tax man la centre bi agsiwul man kay.
Ok.
Bal bi kay agsi na, yow yaa luppe, da ngaa xambu. Xam nga xambu, xam nga xambu Maodo,
Xam naa xam kay.
nga xambu tiim kaa yi nga.
Kon jaajëfati, merci beaucoup. Ñu ngi sant di gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñëw seetaan ak di ñu déglu ci gox yeeg goxaat yi ci Sénégal, puisque xam ngeen ko, Dakar n'est pas le Sénégal. Di leen gërëm bu baax a baax, di sant di gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñëw seetaan jamono ji. Ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook Sud FM, seen rajo, première radio d'information du Sénégal. Jeudi bi ñu génn, xam ngeen ne ñu ngi doon dalal, ci image yi di ngeen ko gis, le ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk plan Sénégal émergent, di monsieur Abdou Karim Fofana. Moo doonoon suñu gan maak Maodo Faye. Ñu amal fii émission bu am solo, dañu ko amee semaine bu ne, ndax gis ngeen ak Pape Djibril Fall semaine bee ni mu defoon, gis ngeen ak monsieur le ministre Abdou Karim Fofana ni mu def semaine bii aussi. Dégg naa ay kilifa yu haut placé, haut niveau, nee nañ ma ñu ngi doon déglu di suivre et ils ont beaucoup apprécié. Mais ça du ma ci teg dara, loolu dama koy bàyyee kilifa yi, n'est-ce pas? Mais ak lu mu ci mënte doon, émission bi jaar na yoon te amoon na solo, macha Allah. Ñu ngi la ciy sant yow itam Maodo bu baax a baax, di la ci gërëm. Dama wax tudd sànq yeewu tey bi ne c'était pas évident. Occasion la aussi ñu massawu coono. Parce que kat oustaz, du ñu ne gulet waane itam tout un week-end, parce que depuis je crois jeudi ou vendredi, ah taw bi arrêté wul, nanguwul
Oui.
Waaw, non, déedéet.
arrêté. Mu ngi continuer donte suñu borom mooy ak i dogalam.
Wallaay, wallaay.
Mais tamit bëri na population yoo xam ne jamono yi ñu ngi ci loru ak di ci dund yu jafe-jafe yu métti.
Waaw, xam nga prévisionniste yi, ñi nga xam ne dañuy wax naan suba dana taw ak du taw. Loolu ñoom léegi dafa romb Sénégal, maanaam waa ñi yore affaire yooyu ci àdduna bi yëpp wërngal kàpp, nga moo xam nga dem Angleterre, Allemagne, France, partout, même Europe. Nee nañ àdduna bi léegi dafa dem ci beneen marxala ci wàllu changement climatique yi nga xamee ne xam ne xëy na ya daawul am léegi dafay tàmbali di am ci tabian bi, maanaam ci nature bi. Gis nga Mauritanie gi barki démb boo Njaay dafa taw a taw a taw a taw a taw ba tasaaroo. Te Mauritanie ba noppi tegale ko nag. Te loolu lu néew la ci Mauritanie. Niger dafa am désert foofu.
Ouais.
Dafa taw a taw a taw a taw ba nit ñi di tëmb, te foofu suuf si daanaka aw tàkk la daan doon, Sahara la daan doon ba boori frontière.
Taw ba kii def naa Pakistan xaw ma. Taw na ba yàq lu bëri.
Waaw, Pakistan dafa taw Plus de 30 morts et cetera, nit ñi bare bari faatu fa. Ñun nag ñu ngi naqarlu di ko métti lu ñetti nit ñoo faatu, yàlla na Yàlla xaar leen àjjana.
Amiin.
Maa ngi dégg président de la République tam di leen masawu. Donc maanaam dafa am benn changement climatique boo xam ne c'est au niveau mondial, boo xam ne bi dafa am léegi ay perturbations yoo xam ne daf ko tàmbali jur. Te lii ANACIM waxoon na ko fii ci Dakar, nee nañu woon ren ndox mi dana tuuru tuurin boo xam ne bii bu bari lay doon. Loolu nag àddina bi yëpp wërngal kàpp la. Léegi nag bu dee ci suñu cas bii nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nii, yaakaar naa ni man li ma gis mooy amuñu solution. Amoon na benn plan décennal boo xam ne bi dañ koo tegoon diiru 10 at Yàlla, boo xam ne bi ki fi nekk tey président moo ko établiroon pour ñu xool nu ñuy génnee ci problème yooyu la. Mais malheureusement ba léegi nii njaw dafa delluwaat desandi aw xambin lool. Léegi nag les responsabilités sont partagées. Fu ndox daan jaar nga def fa benn immeuble ka fa, te ki la jaay immeuble bi wala ki la jaay suuf si di benn organe boo xam ne bi ci état bi la bokk. Je parle de HLM, du may def seen publicité, mais HLM wala SICAP ja am na ay nit yoo xam ni comme Parcelles Assainies bu Kër Massar nu mu doon demee, ñoo xam ni ña fa dëkk waa HLM ñoo leen ko jaay. Te HLM bu ñuy jaay war nañoo def ci préalable, war balaa dara xew war nañoo def étude du milieu, xool ba xam fii dafa dafa war a nekk benn milieu inondable waaw wala déet. Yooyu yëpp malheureusement étude yooyu defuñu ko, wala bu ñu ko defee itam def nañ ko ci juuxi jaaxa fatax fatax mu jeex. Ce qui fait qu'aujourd'hui les résultats sont là. Zone de captage bi du woon ab benn zone habitable, kenn waru fa woon a dëkk. Tubaab bi ñu fi nekkee dañu woon foofu nañ ko bàyyi noonu. Gisoo captage pour capter l'eau, loolu moo tax ñu tuddee ko foofu.
Ah, loolu mooy zone de captage.
Voilà, parce que taw bi dafa, parce que foofu dafa xóot ci Dakar ak fi aan nekk, dafa nekk milieu yoo xam ne dafa wàcc.
Waaw.
Léegi nag fu ndox mi Déedéet.
Donc foofu waruñu fa dëkk. Wala ku autorisé kon ñu tabax foofu?
Ah mais voilà, les autorités avec est doo xam autorité bi kan la. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui dañ xoolal zone de captage fi ndox bi daan.
Loolu nag moo laaj sanction nag.
Ah mais justement.
Li ngay wax nii, bu dee noonu la fa demee.
Mais noonu la demee.
Ñii autorisé yii nii, genre yii nii. Mais ñooñu dañ leen war a yóbbu justice.
Mais dama la am Dakar am.
Déggoo ma de.
Bu baax.
Ñooñu dañ leen war a yóbbu justice.
Mais procureur waroon leen woo bu yàgg.
Quand même.
Parce que Dakar dafa am zone yoo xam ne nit waru fa woon a mën a dëkk. Léegi nag pourquoi ñu bàyyi nag laisser aller bi, nit ñi di dëkk di dëkk di dëkk? Est-ce que léegi autorités yi ñu ko joxoon wala municipalité yi la wala maire yi ñooy jaay suuf si wala yooyu? Donc tout cela ay globalement c'est des problèmes yoo xam ne il faut que ñu am ay benn état bu fort, tappe fort, ñëw dindi loolu lépp. Te loolu nag boo amul fit doo ko def.
Carrément. Oustaz Maodo Faye, jaajëfati. Mun ngeen contribuer yéen itam ci waxtaan wi à travers suñu chat Sud FM seen rajo. Ñu ngi en direct ci YouTube, ngeen mën ñu seetaan, mën a participer. Serigne Mbacké Sylla.
Waaw.
Yéeme na de.
Waaw, yéeme na lool. Di masawu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ndox mi, ndax nekk ci biirum ndox lu metti la. Lu ne nit mën naa dëkk ak moom ba mu des dëkk kom ndox. Fi mu ne ku yor néeg buy senn dong, buy taw guddi nit ñee fanaane jàmm, waaye yow li nga fanaane kenn xamul nu mu toll. Day mel ne junniy guddi. Rawatina koo xam ne boo bëggee génn sa kër da ngay tegale ay xeer. Ñenn ñi dañoo wogosu. Tey jii dana am ñoo xam ne buñ bëggee taal añ duñ am fuñ ko taal. Ndax ndox mu taa. Loolu tolluwaay la boo xam ne tolluwaay bu méttee méttee métti la. Maanaam dañ koo tal rek, waaye ña ko talut moom day jéggi dayoo ci ñoom. Léegi nag mbir bu accès foofu dañuy xool ko ci anam yu bari, lan moo ñu fa yóbbu, lan moo ñu yóbbee foofu. Ndax dafa am foo xam ne moom palaasu ndox la. Naturellement dafa am foo xam ne moom ndox dafay taa. Maanaam boo ñëwoon ab noor sax, boo tiimee suuf si di ko xool te xam dara ci suuf, da ngay xam ne fii moom fuy taa la. Benn nga gis fa xeeti ñax yoo xamante ne bu dul woon barab bu tooy waru faa mën a dund. Barab yooyu léeg-léeg ñu ñëw di ko lotissé te duñ bàyyi waale xel foo xamante ne ndox dafa daan taa. Léegi nan la ñuy def ba bu ndox mi accété foofu man faa jaar jàll bañ faa taa? C'est-à-dire ñun dañoo am problème mu dëkkuwaay ci côté boobu. Maanaam man boo demoon tey ci àll bi nga xamante ne mooy àll bi taxaloog Dakar, dëkk yi ko jege laa bëgg a wax rek. Ci sonde ñaay bi, Bambilor, Sangalkam, Kër Njaay Loo, ba Kunun, ba Jaxaay, nga xam ne Jaxaay tey bañ koy sanc dafa am ñu génne woon ci inondation Kër Masaar ak Yëmbal ak Caaro, yóbbu leen Jaxaay. Boo demee Jaxaay tey mënoo faa dugg, ma nga taa fees dell akum ndox. Xanaa boo seppee aw nit cim ndox ni leen dama leen di sañcali fu amutum ndox, war ngaa mën a créer yooni ndox yoo xam ne ndox ma dootu fa taa. Maanaam ñu jiital ay assainissement, ndox mi mën a am foo xam ne fa lay jaar kemtalaayal kàttan, door faa jaar jàll. Loolu mooy benn bi. Lii ma gis nag mu taw ko ci Dakar moom ci fan yii, loolu moom jàpp ma ne état sax mën na ci dara. Wax dëgg Yàlla, jàpp ma ne ku ko jël, waaw, ku ko jël dóor ko ci kaw état, peut-être mbir la moo xamante ne da nga ko bëgg a politiquer wala da ngaa jàpp ne ñoom am nañ ci wàll. Seen wàll kay dafa jiitu woon nawet bi, mooy fa taawoon daaw moom bu taawaatee ren ba ay nit loru fa, loolu moom ku fa dem duut leen baaraam. Xam nga man dem naa ci benn dëkk démb boo xamante ne dafa naqaree waxee, ndax boo waxee ñu dégg say wax neneen. Fa ma fekk muy taa, nga xamante ne tey buntu am mairie la.
Te dëkk di taa, nga xamante ne at mu jot mu taa, ab oto yi manque ndox laa fekk. Léegi yow bu taa nga indi oto bi mu taxaw manque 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 dem tuuri. Bu subaa day tawaat di. Bu tawaatee mu taa nga indiwaat oto bi mu ñëw manque. Fi mu ne inondation Sénégal, marché bi fi gën a dox mooy moto pompe. Lu ko maanaam koo dégg ma wax mu ne moto pompe yi installé nañ fi ay moto pompe, sapeur yi ñëw teg ay raakol, ñu xëcc ndox mi dem tuuri. Moto pompe yi da koy ngecc, waaye bu tawaatee day taawaat. Te am na nu taw bi di tegaloo, moto pompe dootu ko mën a tee ngecc. La cay yoon mooy fexe Sicap gii. Est-ce que dégg nga ne Sicap taana? Pourtant dafa am assainissement bu baax rek. Ndox mi ngi taw, li muy taw banlieue bi mi ngi koy taw Dakar, mi ngi koy taw Dakar Plateau, mi ngi koy taw Sicap, mi ngi koy taw place de, ma ngi koy taw buntu Palais, waaye ma ngi koy taw buntu Dantec. Waaye foofu am na yoone ndox yoo xam ne bu fa taw bi jaaree mu tàkk mu tàkk. Xam nga boo jaaroon tey ci VDN bi wala corniche bi, digganteem ak géej gi matul 20 mètre. Ba pare mu taa ba fees dell kum ndox ba oto yi di xuus ci biir. Da ngay xam ne ku defoon tuuti effort am ndox wërta mën a taa foofu. Xanaa foofu ku yoroon ni peel wàqi sax mu amu yoon jaar fa. Ci loo xam ne at mu jot ñu wax ne def nañ ci nangami téeméeri milliards. Côté boobu la ñuy wax état, mais am na ci loo xam ne moom mënu ci dara.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Laay bu service digital, boo munee ñëw comme ça, dafa am loo ma woon, dama xamul ndax en direct la jamono ji pour ñu mën ko communiquer également. C'était hier. Ok, accident la bu am ci côté Kër Massar. Ok, c'est xam naa accident bi du ñàkk daan ko wane ci vidéo bi en image puisque c'était hier hein. Jaajëf, merci Lay bu service digital. Ñu ngi jaajëfal également ñii di participer ci chat bi. Vous êtes nombreux à participer et à contribuer, c'est important, n'est-ce pas? Mangassi Malik moom dafa ne: bonjour, je vous écoute depuis Paris. Je suis toujours au rendez-vous, machallah, ça me fait beaucoup de bien. C'est comme si j'étais au Sénégal, c'est gentil. Mangassi Malik moom mu ngi ñuy dégloo Paris la France. Xam naa Mangassi daa ñàkkul daan leen seet si ci fan yu néew fii foofee ca France. Danaa ànd ak oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla ñu def tournée internationale, n'est-ce pas oustaz?
Waaw.
Tey boobu tournée internationale
Dana doy waar.
dana neex. Merci beaucoup. Moussa Dabo moom dafa bind ne: la politique foncière du Sénégal doit être révisée. Les lois sont obsolètes. L'attribution des terres est mal faite. Ce qui se passe à Dakar n'épargne pas les autres régions. C'est vrai en plus. Il n'y a pas que Dakar, comme je dis d'habitude, Dakar n'est pas le Sénégal. Mais en tout cas, dafa gënee kii Dakar parce que c'est la capitale, mais ñëpp la concerné, fépp la laal. Kon politique foncière bi la waa ji di tudd, ñu koy sant di ko gërëm. Defe naa laaj na aussi ñu def ci kon bu boobaa ay daje yu am solo.
État généraux bu ñu ko ci mënoon def, état généraux daañu ko ci def, ndax loolu mu wax noonu, njiitu réew mi président Macky Sall wax na ko. Nee na li muy am ci ay jàmbat, li nekk ci ay dossiers yi muy jàmbat, yi mu ciy gis, coowal suufa ci ëpp. Mooy affaire foncier boobu ngay wax noonu. Moom président ci boppam wax na lu mel noonu, ne bari na ay jàmbati coow yi suuf yoo xam ne yii fi mu toll nii moo ëpp ci ay dossiers yi nga xam ne askan wi ñenn yi ñu ngi koy jàmbat. Léegi nag problème bi dafa jiitu sax problème mu Macky Sall. Boo seetloo bu baax a baax, oui si, parce que boo seetloo depuis pratiquement, xam nga coowal suuf dëgg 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 dëgg, nañ ko wax rek, ci rajo la ñu nekk, mais bi Ablaye Wade ñëwee ci la affaire yi gën a takkarnaase. Amoon na fi nag, mais ci réñu Ablaye Wade la coowal suuf gën a bari. Affaire terrain, ñu gën a valoriser suuf si, nangam ak nangam. Benn waay bu mel ne Mbàkke si la jaay fi ab terrain, dem jaayaat ko diw fële, coow li na ko. Tey boo demoon dossier tribunal, nga doon loxarti dossier yi, la fa am ci ku jaay terrain jaayaat ko Demba, Demba jaayaat ko Samba, kenn xamul nu mu toll.
Donte oustaz nga baal ma, bu ñu dellu see ci inondation, dañuy faral di dégg kilifa yu bëri di ñu wax ne inondation fépp la am ci àdduna bi.
Absolument, wax naa ko léegi bi may tàmbali.
Waaw, du mbirum Sénégal
Non, du mbiru Sénégal rek. Moo tax Mbacke li wax na lu am solo, nee na am na foo xam ne fii dootul problème état bi, ndax li fi taw moom état mënu ci dara. Parce que nag am na loo xam dafay takkoo ak réew ma nam demee ak tabixa ba na mu demee. Dakar moom tey jii su ndox mi demaatoon léegi nii, bu subaa bu tawaatee day melaat noonu. Surtout nag à plus forte raison nag ñu gën a yokk nag problème BRT bi nga xam ne gas nañu Ndakaaru ay kan yi janax yu bare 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 yoo xam ne fi ndox yi doon jaar léegi ñu ngi koy wëlbati, te xamuñu ba xam ndox mi bu tawee fam daan jaar, bu fa jaar amal na meneen mbedd mun ko sàkkal, comme ni ko Mbacké di waxee léegi. Donc yooyu yëpp day tax nag léegi bu baree ba bare day ñëw rek mbëkk mbëbëxu dem. Foofu nag te lay daaneele yenn yu bare bari, mais wàccum ndox du catastrophe. Déedéet, du musiba ndox mu wàcc ci réew.
Déedéet, du musiba. Xéewal la waroon doon de. Bu ñu
Xéewal la waroon doon normalement ndox.
Mais lu tax saa su ne ndox bu wàccee ñu ngi wax catastrophe, catastrophe?
Xam nga ci ñun fii muy taa rek, waaye boo demee ca borom tool ya, ñoom fi mu ne la ñuy wax moom mooy xëy suba ba bay seen ñax mi. Ak nga romb nawet bi mu rafet.
Waaw.
Ak ñoo xam ne gis nga Yàlla moom ñun ñooy organisé wu ni ñuy dëkkee suuf si, waaye moom dana taw.
Na yàlla gën a taw sax la ñuy wax. Waaw, seen yoon
Parce que ñun dong dañu fee nekku, te daa am ñeneen ñoo xam ne dañoo soxla taw bi war cee dund. Moom lu man di xew moom, bu tawam jotee dana taw. Léegi nag mën nañoo toll ci ay jamono, mooy li Sëñ Maodo doon ubbee léegi, yoo xam ne nawet ndox mën naa wàññeeku. Ren lim taw Dakar gëj na koo taw. Ci dëkk yeneen yi la ko daan taw. Dakar ñu naan ñaari nawet la am, ñaari taw yu mag la am, ñetti taw yu mag la am, waaye tegale ay 3 fan, 4 fan ba mu ko defee Dakar 2012.
Demoon nañ ba mujj di ket di dajale ab xaalis ngir dimbali ñu ne ci biir ndox mi. Moo tax sax ma ne xëy na am na tuuti effort boo xamante ne jàpp naa ne def nañ ko ci ba mu wàññeeku, ndax daan na taw lu gën a néew lii mu fees dell. Maa ngi gis benn vidéo boo xam ne dañoo wax ne maître Abdoulaye Wade sax dafa daggoon ay vacances am booba, maanaam ñibbisi, ma gis ko mu ne ci biir ndox mi ak ay oto dem di seeti ña nga xam ne ñoo ne ci inondation yi. Abdoulaye Wade ba mu fi jógee léegi mu mat 10 at ak nangam, wala boog mu jege ko. Léegi nag depuis boobu ba léegi, bu fekkee benn place ngay ñëw fekk muy taa, at mu jot mu taa, bu nawet bu nooree duñ wax lu ci jëm, maanaam bu nooree ñun ñëpp ñu ànd fàtte taataay yi. Ma am sama tool jékki-jékki rek lotissé jaay samay terrain te duñ ko wutal place ndox. Ñun ñi dëkk ca kaw ga xam nañ ne daa am fu ñuy wax jànji, am fu ñuy wax ak joor, am foo xamante ne dañ koy wax ay xur, ak foo xam ne ay déeg la.
Nga ne dafa am fu ñuy wax jànji.
Waaw.
Am fu ñuy wax joor.
Joor.
Am fu ñuy wax Xur.
ay xur. Ak i déeg.
Ak i déeg.
Waa ci biir xur yi déeg yi nekk fa. Gis nga loolu dama amee ca suuf yooya la amee ci suuxi taax yii.
Waaw.
Dakar gii mag mu ko ne surtout xool dana gis foo xam ne day xam ne fii palaasu ndox la. Fii moom ba am na sax yoo xam ne wàqi naan lañ ko tuddee. Foo doon xam boo doon gas doo gas 50 mètres te jotoom ndox.
Waaw, waxi naan. Waaw.
Léegi foofu buñ toogee mu gëj a taw, wala benn waaye defoon ko toolam, suuf si jekki-jekki seer wala ab tuli jaar ci buntu ba, nga xëy suba dagg ay terrain jaay, te terrain ku koy jaay am état am na ci wàll, parce que am na loo xam ne maire koy def, am loo xam ne domaine koy def, am loo xam ne urbanisme moo koy def. Nga door a ami këyit, door a sañ a tabax, ñu bàyyi ba nga tabax di féeyaat ci biir ndox mi, ñu woowaat état. Bu doon état buy réagir balaa looloo am lay réagir, waaye du bàyyi ba ndox mi am mu door a ñëw ba koo rek.
C'est clair. C'est clair. Mais dafa am fii nga xam ne waruñu fa tabax, ñu tabax fa, yéen a ngi koy wax. Donc am na espace yu bëri yoo xam ne dañ ko war a laisser pour la nature, moo xam ci garab la, moo xam ci ndox bu fay wàcc la, et cetera. Nature bi dafa am yoo xam ne espace yoo xam ne au moins il faut que mu am fu mu moom quand même. Mais autorités yi tamit ñoom itam kenn du ñoom, kenn du ñoom, parce que aussi canal yi ñuy defar rek, parce que ñu ngi wax dëkkuwaay yi, mais tali yi, mbedd yi, tout ça, li évacuer ndox beeg yooyu ak yooyu, yooyu yëpp autorités yi la soxal tamit.
Ouais, mais kenn du ñoom. cadre de vie. Mais ñoom la soxal, parce que mooy urbanisme bi nga wax rek. Gis nga sur le plan ni ñu war a defee urbanisation bi ci biir Ndakaaru ak tamit cadre de vie bi. Xam nga am na ministère bu ñu tudd bu ñuy dénkoon wàllu cadre de vie. Sa xarit bi fi ñoon jeudi moom lañ ko dénkoon à l'époque. Léegi jox ko Fofana, léegi nag ñu jox ko keneen mu yore PSE bi.
Abdou Karim Fofana.
Cadre de vie boobu Dakar, imaginez Dakar ba mu jeex, espace vert léegi fan nga ko gis? Espace vert fan nga ko gis léegi? Tout est à lépp béton la, lépp béton la, lépp béton la.
Tout est bétonné.
Tout est bétonné. Dakar moom léegi garab yi léegi mooy taax yi.
Waaw, parce que pavage lañ jiital, waaye boolewuñ ci bàyyi ay espace ci def ay garab.
Waaw, voilà, espace yooyu. Mais dans tous les grands pays du monde boo demee dafa am espace yaatu yoo xam ni garab képp lañ ko bàyyi, garab réservé pour les arbres. Nga xam ne mën ngaa ñëw féexlu fa, toog fa, mu nekk ay place publique yoo xam ni day yaatu lool. Dakar, à part place de l'Indépendance bii, te foofu sax léegi tàmbali na xat, ban espace vert moo nekk ci Ndakaaru léegi? Xanaa li nekk côté booy dugg si boori Patte d'Oie noonu, foofu ñu def pépinière yeeg yu def, bu dul loolu lépp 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 béton la.
Te yooyu sax day indi, day arrosé kii yi, plante yi.
Mais justement. Ouais,
Plante yi di sax, ndox boobu day dugg si suuf si, am fu mu jaar, et cetera. Donc en fait c'est tout un process, c'est tout un processus.
Mais justement, mais léegi nag loolu moo fi amul léegi. Problème bi mooy kenn ku nekk ku xëy rek yaa ngi sa mbiri bopp. Mais am na tey jii koo xam ne kii tey bâtiment ba fa mu koy def, def fa trois étages wala quatre étages, bu doon état bu normal comme ni ko Mbacke waxee léegi, waaje ci boppam dañ koy njëkk a jàpp ak ku ko jaay suuf sa ba noppi.
Dégg
Waaw, mais xam nga affaire Xam nga affaire espace vert moom état da ci am wàll, waaye ñu ne dañ ci am wàll.
Parce que nit ñi fokk ñu dund.
Fii ngay gis ku tabax kër ba kër gi jaax jeex, waaye xalaatut fenn sax fu muy bàyyi aération bu doy. Bari na bari na Bari na kër yoo xam ne tey ñu fa luyee, bu kenn sëqatoon ca appartement ba ca kaw ko ca suuf déggu ko, ndax
Garab sax du fa am, garab sax du ci am.
Dëgg la de.
façon bi ñu ko tabaxee,
Dëgg la de.
Parce que kenn xaasalewul.
ni mu fermé woo rek. Voilà, ni mu fermé woo rek nga xam ne Voilà, sóoraale wuñ loolu.
Yaa ngi wax lu am solo. Appartement yi.
Waaw, nga xamante ne dana tacc taccaaral.
Ñëppay déggante.
Maanaam ñun da nga daan ñëw ci kër, fekk garab ci biir kër gi, fekk garab ci buntu kër gi, fekk garab ci ginnaaw kër gi ak garab gu ñuy jëmbat. Léegi fii dem ci kër, da ngay ko xam day tabax karole karo daal la ñuy jël, def ay verre ci vitre ba mu ne tacc taccaaral nga kii, waaye fleur sax def ko sax, fleur yi di law sax di yéeg sax dafa tàmbalee xew yi.
C'est vrai. C'est vrai en plus.
Bu njëkk kër gu tubaabee ñun ni ñu ko daan xamee kër gu borom xaalis mooy kër ga am fleur yi, ndaxte dañ koy jëmbat mu kii mu nekk espace vert am.
Tout à fait. Ouais.
Ñun ñi nga xam ne dañoo xaw a néew doole, suñu kër li ñu koy xamee mooy garab yu bari yi, ndax dañuy bëgg a toog ca garab ga, tëdd ca garabu mbedd ga.
Ci
Te pourtant loolu moo gën, loolu
Mu nekk lu yaatu. Léegi nag léegi nag karo kër gi da nga koy karo ba mu ne tacc, nga karo biir kër gi.
Mais loolu-
Te am na garab yoo xam ne gis nga Madd nii rek tey doom bi rek mënoon nga koo sànni fenn mu law ci kër gi yëpp, mu law fa ba maanaam say doom dootuñu am problème mu madd. Boo demee ci dëkk yi am mango, voilà, boo demoon ci dëkk yi am mango, da ngay gis kër goo xam ne mango gi fi sax yiir na kër gi yëpp.
Day changé, day nekk day law ci biir quoi, day comme fleur.
Waaye ñun moom loolu fourage daa dafa dee, maanaam yooyu bokkut suñ programme.
Dëgg la de, dëgg la de, li ngay wax nii am na solo trop trop.
Loolu nag loolu la.
Man de bi may gën a nekk gune, am na kër yu bëri yoo xam ne ay këru famille la ak yu ni mel ak yooyu, ci bëri dañ daan am mooy garab yi ngay wax, taatu garab bi fa lañ daan féexloo, fa lañ daan ataaya,
Waaw. Ah,
Mais dafa gën ci nit.
fa lañ daan et cetera. Yooyu yëpp existé tout le temps parce que tout simplement après aussi problème mu espace day ñëw.
daaneel rek, daaneel rek.
Bu ko defee léegi il faut que ñu gor garab yi pour tabax yi yenn kii pour am espace et tout ça. Enfin, ça pose tout un problème, mooy maanaam espace xataay bi. Léegi il faut que nga tabax pour yaatal, mais booy tabax pour yaatal da ngay yàqaale tamitam et cetera. Donc compliqué.
Mais waaw, xam nga defe naa ne bu ma juumul 1957 wala yu demee noonu, Cheikh Anta, professeur Cheikh Anta Diop, sa doomu baay boobule, mosoon naa def benn, waaw, sa maam boobule dafa mas a def benn tournée nationale, demoon ci kilifa diine yi fi nekkoon.
Soma.
Defe naa jamono yooyu, su ma juumul, xëy na sëñ Fallou, sëñ Fadilou Mbacké moo fi nekkoon, sëñ Babacar Sy et cetera. Mais kenn ku nekk lam la doon wax mooy fexe leen nu ngeen jëmbate ay garab, ndax at yii di ñëw su ngeen jëmbatul ay garab, réew mi dana dem ba soxla ko lool, te yegg nañ ca fi mu toll nii.
Loolu la ñuy wax vision, loolu la ñuy wax visionnaire,
Waaw, visionnaire.
Visionnaire, visionnaire,
Léegi tàngaay gis nga tàng,
maanaam di gis lu sori.
visionnaire.
waaw, tàngaay, voilà, tàngaay waa ngi gën a
Voilà,
Waaw.
metti, nit ñi toggatuñu ci keppaar yi, te loolu garab dafa bokk ci liy jox wér-gu-yaram doomu aadama, ci sa respiration, inspiration, malheureusement.
n'est-ce pas? Am na solo, am na solo, am na solo. En tout cas nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, parce que itam même maire yi dañoo war a am liggéey boobu.
Ah,
Am na sax ñu ñuy wax nan la eaux et forêt, ah.
Eaux et forêt,
Eaux et
Eaux et forêts, waaw.
waaw.
forêt, waaw koy, ñooñu nga xamante ne dañuy liggéey lu mel noonu. Tey fi mu ne nga gis fu ñu ne dañuy defub tëli. Man daal Sénégal li lépp lu may gis, li ëpp lu may gis mooy daaneeli garab.
C'est vrai.
Loolu moom doo xëy suba ba ngoon jot te romboo fu am ay travaux ñu ñëw daaneel garab ya moom. Waaye buñ tabaxee ba noppi, xanaa ki gagné marché bi waroon nañ ko caa mën a booleel ne ko nga jëmbat ay garab, comme da ngay daaneel ay garab. Léegi nag ci territoire bi na am ay garab, diggante barab sàngam na am ay garab. ASC yi bu njëkk dañ daan def organiser loolu, am ay semaines yoo xam ne voilà, dañuy xëy di jëmbati garab, dañuy def nangam yu mel noonu daal laa
Mooy reboisement yi quoi, reboisement.
Ouais.
bëgg a wax ne dafa bokk
Set setal.
Set
ci nga xam, waa set
Après
setal ak
setal, voilà
bu guddee ñu fuural.
waay, voilà,
Voilà,
voilà, set setal,
dem,
ci set setal bi dañuy set setal ba pare peinture, ba pare jëmbat ay garab. Bu guddee nag ñu xappines nag
voilà.
ñu door a fuural nag.
daal di fuural nag.
Waaw, léegi bëgg a
Xam
Waaw kay,
dëkk ci xappe ne
naa peut-être xam naa ministre bi très bien, xam naa Abdou Karim Camara, xëy na bu dee mi ngi lay foofu Karim ki nekk bi nekk environnement laa wax.
teg paan ba ca digg ba, fuural ko ba mu fuur. Ak maa ci ayoon, oustaz. Abdou Karim Fofana, waaw. Waaw, beneen Abdou Karim bi, waaw.
Waaw, Abdou Karim Sall, bu fekkente ne mi ngi lay dégg, xam naa du ñàkk nga invité ko, mais moom tamit organisé woon na, dégg naa, affaire reboisement, te defe naa def na ci liggéey bu am solo.
Sall, waaw. Am na solo, oustaz Maodo Faye. Mais déggoo ma ak suma fuural quand même.
Dégg naa la fuural wala.
Oustaz, dama daan xëy kii ñu def set setal, ñu peinture, après ñu def jàmbat garab et tout ça. Après guddi gi ñu dem ñu fuural. Après man fuural bi damay dem ci DJ bi quoi, ma laaj ko kii tegal ma rock mbalax Demba Dia.
Yow moom nga daan ñaan.
Waaw.
Waa xam nga fuural nag, Nicolas, da ngay fay.
Waaw, da nga daan fay.
Soose mii mën na koo seede ndax moom daan na animé ay fuural.
Waaw.
Boo ñëwee da ngay teg matériel bi, ma ñëw di ñaan morceau bu bees bi. Kenn ñëw ne Viviane laay ñaan congolong. Léegi ñi ne ko koo koy may, bu ko defee danaan congolong bii nag Maodo Faye koy ñaan di ko may Nicolas.
Déet, yow yaa koy ñaan.
Maodo mooy ñaan congolong. Déglu rek.
Déet, yow kay yaa koy ñaan, man kay
Maodo kay mënul may ñaan cogologue di ko may Nicolas, waxal.
wax dëgg yàlla.
Waaw koy di ko léegi déglu, dama lay wax ni fuural di demee.
Maodo Faye da koy ñaan di ko may Fatou. Waaw.
Bu Maodo ñaane ba ñu wax ne moo koy may Nicolas, di ko may soosee, di ko may ba lim ji, parce que lim fay bu dee 100 francs la, day am morceau bi lépp. Bu dee 50 francs, xaaju morceau lay am.
Waaw.
Yow da nga naan animé xanaa.
Dama ko daan fekki fuural dem, dama daan seetaani fuural.
Fuural, kii xam fuural. Waaw.
Bu ko defee nag, bu ko tegee ñim ko may ñooy dugg fecc ko. Waaye ku mayut doo fecc. Xam nga fuural bu ñu ko bàyyee géew bi surxo sorxoo lay doon.
Waaw.
Waaye bu ñu ko organisé, ki ñaan koo koy feccee ki nitam.
Dëgg la.
Léeg-léeg kenn ñëw ñaan morso boo xam ne aw rab lay doon. Man déglul, ba ma ñëwee, xaaral ma daaneele foofu. Ba ñëwee nag ndeysaan day dama ne man dañ may tegal instrumental bi, léegi damay rab ci kawam.
Waaw.
Waaw, ñu tegal ma ko nag, mu naan gung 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 gung, ma jël micro bi nag. Ma Xaadim Gay nag ndeysaan, ak defe naa Baye Sall Guèye ak Sidi Soxna ak Baara Guèye ñoo nekkoon rapport yi, ñu ngi may dégg ñoom ñëpp. Ndeysaan ñu ñuy jël nag, ma jël naan dëkk bi dafa tànga, boole ñanga ñu bëgg ñu sànka. Xam nga pourtant nag loolu dëgg la.
Yow yaa doon wax loolu.
Waaw.
Dëkk bi dafa tànga, boole ñanga, ñu bëgg ñu sànka.
Boole ñanga, voilà, yooyu noonu sol nag benn.
Dëkk bi dafa tànga, boole ñanga, ñu bëgg ñu sànka.
Waaw, xoolal, benn blouson laa amoon boo xam ne daanu ma ko wàcc, amoon ginaar gi fii nga xam ne daa mujjoon ñi may wooye Emesaki.
Xaaral ma def nii yow. Waaw.
Emesaki moomu doon Emesaki ma doon animé, ma doon coach France.
Aimé Jacquet.
Emesaki, waaw, Emesaki blouson boobu laa amoon, moom laa amoon ci benn yére tubaab nga xam ne naa yem foofu.
Ah. Déedéet,
Yemal foofu
Foofu laa yem, foofu laa yem.
déedéet, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, parce que lii Chris Cross daan na ko def. Xaaral ma ñëw def nii. Oustaz, nga baal ñu, dégg nga.
Waaw de, man kay ma problème, man kay Mbàkke kay di maîtriser
Xam naa.
Yow ma soo dem fuural.
affaire bi.
Non, man mosuma animé fuural ci àddina. Animé comme ni nga ko waxee nii, mosuma ko def.
Oustaz déedéet, oustaz garaawul, coow du jib.
Man daa man naa mas naa caa dem man.
Kon yow waaw, mais daan nga dem fuural.
Oustaz, coow du jib. Non, non, yow tam oustaz,
Waaw, man dem naa ci, waaw, man loolu laa d'accord naa def.
Waaw, daan nga dem kermesse, daan nga dem kermesse.
Waaw.
Yéen Louga yéen a ëpp yooyu yi may wax nii, Louga la
oustaz, coow du jib. Wuy ma,
Waaw,
ëppee.
li ngeen di wax nii, li ngeen di wax nii amul solo.
man de waaw, man weddiwuma ko.
Ah waaw,
Xam nga lu am solo fu mu nekk nii?
Man weddiwuma ko di, mais man daw.
Dëkk bi dafa tànga boole ñanga ñu bëgg ñu sànka nga ne nan la woon.
noonu nii rek la. Non, li nga bëgg du ma ko def, maa ngi nekk fii di rab, du ma ko def. Ni nga ko waxee nii rek laa ko daan waxee. Fàtte naa la ca topp, mais ay rab yu gudd la dañ daan toog booba di bind rab ak di wut daakaane def ko suñ bopp yi ne dañuy dërëj pour bëgg am ay rasta.
Da ngeen di dërëj.
Non, àdduna, non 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 non, chiffre ak mbon yàgg na fi.
Waaw, yaa ngi wax lu raar, dërëj. Waaye
Ndimbalul yàlla ngay am rek, ak ndimbalul yàlla ngay am rek.
nga ne kii bi, posi bi nu mu tuddoon?
Lan bi?
Posi bi
Lan mooy posi?
mooy groupe bi nu mu tuddoon?
Non non, ñun est-ce que amoon nañ tur?
Amuleen tur. Léegi MC yi nu ñu tuddoon?
Amuñu woon tur de. Mooy sama gars yi ma wax nii rek, nga xam ne noonu lañ doon kii.
Waa MC yéen amuleen woon turu MC, turu nom de scène?
Dañoo amoon suñ jenn doomi bàjjen joo xam ne moo ñu njëkk a dem Dakar.
Waaw.
Moom chaque tabaski bu ñëwee moo ñuy indil style bu bees. Léeg-léeg mu ñëw sol mbaxana yooyu nga xam ne daa ñàpp sa bopp bi.
Waaw.
Mbaxana moom mel ne njàmpe rek, nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy kii.
Merci.
Yooyu bu ko defee ñu koy jéem a suivre nag, di jéem a jàng bandi bandi lu nag.
Ok, waaw, quand même, n'est-ce pas?
Waaw, léegi nag xam nga te yooyu ndeysaan beneen affaire la daal. Beneen, waaw, yi may wax nii beneen affaire la.
Beneen business la. Non, beneen business la.
Waaw, beneen affaire la.
Àdduna lu ne xew na fi.
Waaw.
Moo tax dund loo fekkee, n'est-ce pas?
Waaw, dund loo fi moo tax bi nga nee fuural nag ma fàttaliku ko, mais yow tegu paan ci digg bi muy fuur moom ci yow laa ko dégg.
Am na solo, am na solo. Serigne Mbacké Sylla di ko sant ak di ko gërëm. Oustaz Maodo Faye, jaajëfati, merci beaucoup. Sujet boobu lañ doon waxtaanee, dellu di masawu coono bu baax a baax encore une fois sunu mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci ndox bi jamono ji. Ndox xéewal la, waane itam day ànd ak i jafe-jafe, rawatina jamono ji ñu ne. Donc ñu ngi leen di masawu coono, ñu ngi ñaanal ñëpp ñu génn ci jàmm. Gis nañ ministre de l'intérieur aussi, def naa démb wàcc na sur le terrain.
Waaw, mu ngi woon ci, moom yàgg na ci terrain bi sax, ah, depuis très longtemps mi ngi seet def tournée, dem na Diourbel, Touba.
Voilà, c'est une bonne chose aussi que autorités yi aussi ci situation yi ñu leen di gis sur le terrain, c'est important.
C'est waaw, c'est important ça. Waaw, loolu nag il faut ñu saluer ko, ah, c'est-à-dire que même bu fekkente ne am na ay difficultés, même bu fekkente ne problème yi jeexagul, xaw nañu kii tamit, le fait que ñoom ñu jóg jege ji askan wi, di observer, di xool, di def, c'est déjà à saluer quoi.
C'est ce que je dis. C'est à saluer. Maintenant après naka la ñuy résoudre problème yi et tout ça, ànd nañ ci ak moom, ànd ñu teg, c'est-à-dire benn instant polémique bi mën na bëri et tout.
C'est à saluer. Waaw,
Il faut que lu concerne ñëpp ñu essayer trouver solution ñun ñëpp, maanaam def nii
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
très bien, absolument, parce que voilà, parce que inondation yi du problème opposition, du problème pouvoir, problème national la, problème mu sénégalais yépp la, parce que benn sénégalais bu loroo ci ndox mi rek day mel ne Sénégal yépp ñoo ci loru.
pour trouver solution. Mais bu ñu fi nekkee naan kii moo def lii, kii moo def lii, kii moo warul, en fait on s'en sort pas. Non. Ouais. Mais bien sûr, c'est ça.
Kon ñu bañ ko politiser, que jël ko def ko rek naa waaw gars yi nangam. C'est vrai que am na ay jafe-jafe, mais jafe-jafe yi nag bu kilifa yi demee bay def ay jéego ngir def lu baax, mais nañ apprécier loolu
Bien
dëgg la.
tamit.
sûr. Et puis, ah,
Non, waaw, aw askan sax dañoo soxla bu ñekkee ci jafe-jafe di gis seeni njiit.
Ñoom solidarité.
Maanaam moo xam nu ñu ko mën a jàngatee, waaye gis gi nga leen di gis ñu ñëw teew sa wet, dafa am beneen
c'est ça.
Waaw, benn moral bu muy yëkkati.
leneen loo xam boo seetloo sax da ngay gis ne nit ñi day mel ni dañoo fàtte ndox mi bu kilifa gi ñëwee, ndax moom ànd gi mu ciy ànd ak ñoom.
Voilà.
Ñoom it dégg nañ daaj ba bu ñu dem dañuy wàññi, duñu sañse.
C'est important.
Boo xoolee dañuy solu ku bokk ak ñoom tumuranke gi, bokk ak ñoom bokk.
Ah, yow ku fa sañ sa dem, ku fa sañ sa dem xam.
Ah déet, waaw, xam nga rek damaa waaw, léegi waaw
Waaw,
Ah, yow looy sañ sa di dem ci inondation?
waaw, léegi nag bu ko defee nag.
gisoo le président ukrainien bi, ah, wala mooy xaw ma nu mu tuddati, Zelensky. Gis nga toujours t-shirt rek lay sol, t-shirt de guerre, parce qu'il est en guerre, il
Ah ouais. Non, et puis de
Waaw,
est en situation de guerre.
toutes les façons yenn situation yi laajul ay yenn kii, mais l'essentiel c'est que ñu gis comme ni ngeen ko waxee, ñu gis kilifa yi sur le terrain, c'est important.
léegi
Après nag problème bi posé wu mooy aussi il faut que sanction di am, c'est-à-dire aussi mënuñu bàyyi rek saa su ne ay problème di am ñuy wax ne fii waruñu fi woon tabax fii ñeneen ñi.
C'est ça.
Il faut que aussi les responsabilités soient toujours situées, ñu xam ñan ñoo fauté.
waaw kay, waaw kay,
Bu dee kii fauté dafa jege président wala dafa jege et cetera, nañ ko sanctionner quand même, wane l'exemple, quelles que soient les personnes, pour que nit kuy ñëw wala ku war a ñëwaat wala ku ñuy placer ci ay poste aussi nga xam say responsabilités di ko doxalee na mu waree, n'est-ce pas?
waaw, loolu moom gis nga Nicolas, li ngay wax nii doguma la, mais ñu baree bari tey bu ñu xawee ñàkk ànd ak président Macky Sall, loolu moo ko waral. Moom dafa mel ne dafa xaw ma dafa baax ba du sanctionné waate, xaw ma lu xew ba tege ay daan jafe ci moom. Waaye néew na lu ñu topp tànk bi ba mu dugg ci nit ñu jàpp ko teg ko daan yoo xam ne daan yañ ko war a teg teg nañ ko ko. Xanaa mu dal ci opposition.
Il le faut, hein.
Voilà, bu dalee ci opposant moom, léeg-léeg buñ koy dóor duñ ko yërëm. Waaye yi nga tudd nii muy ci suuf seek milliards yi mu wax ci moom, président moo waxoon bu yàggut ne milliards yi ne dañ ko def ci inondation bi, nañ ci dut baaraam leeralal ko ko.
N'est-ce pas?
Maanaam ñu wax ci léegi ba léegi ñu ngi wéy di inondé. Waxuma ne ñoom mën nañoo tee inondation am encore une fois, ndax taw bi ni mu ñëwee ci Dakar ak ni Dakar bindoo, loolu lu fi yàgg la. Waaye nag gën a def ay effort dana tax xelu nit ñi gën a dal.
N'est-ce pas? Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Damay bëgg ñu avancer vite fait rek parce que ñaari sujet la amoon. Malheureusement ou heureusement, sujet taw bi ak inondation yi jël na temps bu ëpp, mais quand même tey def naa corps santé bi am nañu ci grève wala bu dee nu mu demee, yow mi journaliste Maodo, nga leeral.
Waaw. Waaw, mais justement, parce que xam nga boo seetloo problème bi yàgg na, parce que boo xoolee depuis Linguère, ci te hôpital Magatte Lô boobule, am na ay lu fa ak lakk gu fa amoon, ñu am ci ñoo xam ni sanctionné na leen, jàpp leen itam. Ban fa jógee, quelques mois après, ñu dem Tivaouane, hôpital Ma Alaaji Abdou Aziz Dabakh, 11 bébés brûlés vifs yoo nga xam ni dafa am ñu ci faatu woon, bañ jàppoon leen tamit.
Waaw, Tivaouane aussi,
Waa santé tamit di yëngu, di ñoom tamit indi seen ay version teg ci table ji ne non, c'est demewul nii, naa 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 naa. Mais bi ci gën a triste encore ak bu Louga bi tamit, yaa ngi fàttaliku soxna soos nga xam ne tamit dafa faatu woon ci hôpitalu Maam Saxeer Mbaye.
Ouais.
C'est-à-dire que affaire dafa tegaloo. Amadou Saxeer Mbaye bu Louga. Ce qui fait que affaire bi daal mujj daal waa kër docteur amee problème lool, ñu defee ne sax liggéey bi ñii dañ dul urgence yi baaxul, wala ñii seen formation yi baaxul ak yu demee noonu, ba syndicat yi waa ànd gësam ak ñëpp jóg di wax. Bu yàggul bi Kédougou am fa soxna soo xam ne si ndeysaan Doura Diallo la, daf doon wasin far doom ñàkk bakkanam par césarienne, nee ñu ñàkkaale xale bi tam ñàkk doom.
Mooy coow li jamono ji.
Waaw, mooy coow li jamono bi nii, ba ñu jàpp nag ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon comme gynécologue ba ak tam soxna infirmière ba fa nekkoon yëpp, ne procureur na leen ci biir kaso bi ràpp. Léegi nag médecins yi tamit waa SAMES jóg nañ nag, ñoom du nag lu xew rek ñu daal leen di bëgg a jàpp dugal ci kaso bi.
Léegi nag problème de fond bi, oustaz, mooy lim nga fi yu tegloo. Te avant yooyu sax amoon na yeneen.
Bien sûr.
Est-ce que du parce que bu ñu accès ba fii tey, ñi yor santé beeg yooyu di wax ne dañuy grève parce que dañu mer, parce que dañu leen di sanctionner saa su ne et cetera, alors que ils sont pas toujours fautifs. Problème yi tegloo yëpp, sanction yi ñuy wax nii ak kii de discipline, xaw ma nan ngeen mesure disciplinaire wala affaire yooyu noonu, maanaam ñu taxaw ci mu dëgër këcc, ñu xam ne lii la ñu taxaw, lii la ñu décider, formation bi ñu taxaw ci, lii médecins yi ak fajkat yi di soxla ci jumtukaay ñu taxaw ci, ñoom itam ni ñuy accueillir malades yi ñu taxaw ci et cetera. Maanaam loolu yëpp jotuñu ko def au préalable. Mooy waral saa su ne buy répercuté wu rek ñu def taf yëngal, am ñaar ñetti nit yu ñu sanctionné, après ñu delluwaat na woon foofu.
Oui, mais mu nekk lu répétitif, oui. Waaw, c'est vrai. Bon, bi sax ci santé bi au moins Diouf Sarr jëlee nañ ko fi, teg fi kenn koo xam ne ki daanaka moo toppoon ci moom, daanaka dañoo jël pôle rek soleil Jean, pratiquement c'est la même chose ah.
C'est ça.
Bien que Diouf Sarr jógee na fi parce que mënu fee def loo xam ne moom nag médecin la, mi ngi woon ci seen, ndax ministre bi fi nekk nii tey syndicaliste la woon boo xam ne bii yàgg na dugg ci terrain bi di xeex, xam na secteur bi bu baax a baax. Mais daan yi dafa war a nekk lu général wala lu global, parce que dañu war a tàmbalee ci ren bi, xoolaat ba xam santé bi dafa laaj ay états généraux, ñoom ñëpp ñu toog, médecins yi ak ñi nga xam ñoo ciy liggéey, ministère bi ñëpp ñu toog waxtaan.
Ça kon li ñu war a états généraux kon bëri na de.
Mais bari, mais secteur yëpp la pratiquement ah.
Day mujj réew mi ci boppam gerte gerte.
Oui, mais secteur yëpp la pratiquement boo seetloo ba seet.
Da ngay mujjee ndëpp national de.
Oui, mais dëpp national sax dañ cee toll fi ñu toll nii tembe. Donc su ko defee nag ñu xool mooy maanaam fan la problème yi nekk dëgg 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 dëgg, ñu dagg foofu affaire bi mu jeex tàkk. Mais comme li Mbacke wax léegi, su fekkente ne dañu ay autorités yoo xam ne rares sont les moments nga gis ñu jël ay sanctions yu drastique, doo gis mu ko jël ay mesures yu drastiques yu dëgër. Ah, dañuy dem ba mu yàgg dañuy jékki-jékki rek delluwaat ci point de départ bi.
Mais lu tax réunion, genre réunion yooyu, bu dee bu dul états généraux wala affaire yooyu noonu, est-ce que dinay faral di am, par exemple président de la république woo, waxuma mu woo ay ministre am kese wala ñi ko jege kese, mais ñi composé corps yi mu concerné et cetera, ñi ci kàngam et cetera, mu woo leen dajaleen publiquement, ku ne indi sa xalaat ak sa gis-gis, ñu noté ba pare avancé, yooyu dinay faral di am?
Waaw, mais xam nga état, waaw, très bien, mais xam nga état dafa am lu muy def. Macky Sall dafa am foo xam ne fenn fu ne am na lu ko fa nekkal. Gis nga ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu santé, ni mu tëddee, am na ci loo xam ne fii day demaat ba ci taabali Macky Sall. Lépp la, lépp chaîne bi dara réeru ko ci. Ndax dañ koy jox ay compte rendu, di ko jox lépp.
Mais bu dee chaîne yooyu noonu day rëcc saa su ne.
Waaw, léegi nag dafa am nag, waaw, dafa am nag lu ñuy tuddee conseil des ministres, am conseil interministériel, am na yoo xam ne tamit ñi ko séq.
Waaw, moom laa la wax nag, ma ne la ay conseil interministériel yooyu ñu weesu loolu, jël ñoo xam ne ay Kàngam lañu ci milieu bi, parce que d'habitude xiiroo yeeg ŋaayoo yi, même syndicat santé yeeg yooyu, boo leen déggee dafay mel ni en fait quelque part du ñuy faral di déggoo par rapport ak autorités yi ak ñenn ñi ñu ko sañ a wax.
Waaw, mais xam nga, c'est vrai, foofu tamit benn problème la, parce que syndicat yi duñ benn. Syndicat yi nekk ci waa Kër Docteur bari nañ, SAMES a ngi fi, waa ànd gësëm a ngi fi, SUTSAS, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen a ngi fi quoi. Ñooñu ñëpp nag ñaare dañ dul bokk ay points de revendication. Ñii dañuy am yoo xam dañ leen di résoudre, yii duñ nekk ci diggante bi résoudre guñ ko.
C'est ça, loolu lay wax. Ouais.
Ñii bu yàggu rek maa ngi fi dégg ñoom Bala Dio Thiam am benn secteur ci santé ñu geraw, ñoom ñu def communiqué ne ñoom bokkuñu ci geraw bi. Ce qui fait que nag loolu lépp pour dajale leen ñuy xàccandoo di dóorandoo loolu.
Léegi grève tey bi, grève générale la wala?
Non, boobu c'est les médecins, waaw, c'est général, 48 heures. Kooku bii moom defe naa moo gën a yaatu.
Kon jamono ji ñuy wax fajkat yi.
Eh, assemblée générale dañuy nar dem defi ci Kédougou sax mu gën a dee.
Waaw, non, mais jamono bii ñu may wax liggéeyuñu fajkat yi.
Non, liggéeyul. Non, ak suba.
Kon ku malade jamono ji,
Ah, nga sàkk pexe wala urgence.
Xanaa doy na waar.
Alaaji Mbàkke Sylla, xam nga tamit ñu ngi wax inondation, jafe-jafe àdduna ak fi réew mi toll.
Waaw, moom de. Waaw.
Tey ñu naan ñu médecins yi dañoo grève, maanaam ku feebar jamono ji c'est compliqué.
Waaw. Waaw, lu metti la, lu metti la de, waaye dama leen di masawu waale ñoom médecin yi, ndax Sénégal moom bu njëkk médecin kii woon na fi, waaye léegi nag bokk na ci métier yi nga xam ne kon bari na ay risque lool, ndax xam nga nit moom day nekk ci diggante dund ak dee. Am doom it bañ nañ ko ba jigéenu wérut lañ ko daan tuddee, yu baree bari nekk fa, bari na ñu baree bari ñoo xam ne jaare nañ fa faatu, te kiy faj sax mën naa juum sax ci lim la defal, ndax nit dong la. Te man cas bi nga xam ne moo am bi ma ci doon laajte ñi nga xam ne ñoo ci nekk, li ma waxoon mooy xale bi moom biñ xoolee dañoo gis ne xale bi dafa faatu ci biiru yaay ji. Léegi nag biñ koy génnee wala boog ba ñuy def la ñuy def, xëy na ca la ca xew-xew ba ka ca faatu faatu ci. Waaye nag bu dee loolu fu mu amee, maanaam man su ma si buru woon wala boog ma bañ ko natt ci sama bopp sax, wala nit ku tawat waaw.
Pourquoi waroo siburu?
Ah kay, waaye li ma cay teg laay bañ a natt sama bopp.
Waaw, bu ko natt ci kenn kon.
Man kay damaa si buru nii, mais li ma cay teg
Waaw, bu ko natt ci kenn. Waaw, bu ko natt ci kenn kon.
Oustaz, bàyyi ko mu Oustaz, bàyyi ko mu daareel.
xam nga. Waaw kay, sinon dama fiy indiwaat ay anecdote rek yàq émission bi.
Waaw, bàyyi ko rek.
Te sama waxtu dafa jot.
Voilà, te sa waxtu jeex na. Waaye li ma bëgg a wax daal mooy maa ngi leen di masaw bu baax. Léegi nag loolu moom nañ ci taxaw taxaw bu gaaw, maanaam grève yëpp mën nañ koo xaw a yeexamtal ba mu des lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram, parce que wér-gi-yaram da dul xaar. Te nit ki war a faju moom bu tollee ci faju daa war a faju rek. Ministère de la santé bu bees bi nag moom itam xam naa ne war naa gën a góorgóorlu moom it, jéem a puus moom it, wala mu paas nag, wala mu def dara ñu yëg ne ñu waaw moom dafa
Pourtant moom ci kii bi la bokk de,
Waaw,
moom
docteur la.
gars yi la bokk.
daa waroon a bokk ci walisu Ablaye Diouf Sarr bi muy dem mu yóbbaale ko, ndax ñoom moom daanaka benn ay bagage, ñoom ñëpp benn kii lañ rek. Ba Diouf Sarr di dem ñoom ñëpp waroon a ànd ci valise bi demaale. Sinon boo fi jëlee Diouf Sarr teg ko fi, même terrain bi la, même chauffeur beeg adjoint ba la woon, ndax moo nekkoon directeur santé publique jamono jooju. Kon kay kooku benn kii bi rek la, dara sensé wul.
Directrice kii nu mu tuddati,
Waaw,
Waaw, moo yoroon directeur santé bi rek, affaire santé publique bi yu demee noonu. Moom syndicaliste la woon.
ah noonu la de.
Ba noppi tamit nekkoon koo xam ne kii itam ko xam terrain bi la nag.
Waaw, ah
Ah, le ministre bu bees boobu la, madame Xemes Ngom Ndiaye la.
waaw, mais encore une fois personnes yi sax waruñoo itteel nit ñi, mais compétence bi.
dëgg la, dëgg la. Waaw, moo tax directrice bi li mu occupé, waaw.
Non, elle est compétente. C'est-à-dire que en matière moom elle est très compétente, mais maintenant secteur bi mu hérité moo jaxasoo.
Ouais,
Compétent ci lan? Il est compétent ci lan? Ci
ci domaine am, ci domaine
Ci domaine
compétent, voilà, ci domaine am, ci domaine am.
am, ci domaine am, waaw.
Mais nag diriger ministère de la santé ak yi nga xam ne moo ci aju ci yu mel nii, ci diggante syndicat yeeg nangam nangam et cetera.
am.
Loolu foofu la question yi nekk, foofu la question nekk.
Non, am na capacité yi quand même, Mbacké am na capacité yi parce que jaar na foofu xam na.
Waaw, non, sujet bi sax du Marie Khémesse Ngom, mais en tout cas encore une fois secteur u santé bi ci boppam
Waaw, kon baax na, kon baax na.
Non, moo foofu am problème nag. Secteur bi ci boppam moo jaxasoo ba nga xamee ne.
foofu am problème. Waaw, donc ay affaire de changer ministre réglé wu ko,
Réglé wu ko. Waaw, loolu mën naa nekk.
Déedéet, non du tout. Non, la fa diagnostic la laaj bu profond.
Waaw, moteur bu paan moom booy saa chauffeur it oto bi du dem.
n'est-ce pas? Ma ne moteur bu paan, waaw,
Waaw, bu moteur paanee nga naan chauffeur bee mënta dawal, koo fa tegit du dem. Am na oto yoo xam ne oto yee am problème, du problème mu chauffeur. Léegi nag loolu moom mën naa nekk.
wax nga lu wax nga lu xóot, Mbacké.
Bu boobaa nag moteur bee paan, waaye du xemes.
Wax nga
Kon xemes jéema la dawal.
n'est-ce pas? Wax nga lu xóot.
Waaw.
Merci Serigne Mbacké Sylla. En tout cas ñu ngi masawu ni ma ko defee sànq ci ñi impacté wu ci inondation yi jamono yi ñuy waxee. Ñu ngi masawu itam ñi impacté ci santé bi, ñi feebar. Ku feebar xam li feebar ni mu méttee, ah ne nga nekk ci jafe-jafe maanaam santé, ah nga soxla ñu la faj wala ñu la toppatoo. Ñu nekk ci jamono joo xam ne dañuy wax fajkat yi dañoo grève ak yu ni mel. Fajkat yi ñoom itam ñu gannaaw bi ñu leen masawoo coono ñoom itam ak di leen encourager ak di encourager autorités yi gën leen a jàppale, ñoom itam il faut que ñu gën a jàppale askan wi, ni ngay teeroo man malade bi, ni nga koy toppatoo et cetera. Ça c'est un problème récurrent qui se pose et d'ailleurs daañu ci defaat beneen sujet parce que sénégalais yu bëri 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 dañuy faral di ñaxtu loolee bu baax a baax a baax. Def naa foofu la ñuy tëjee émission bi. Damay profiter rek di fàttali ne Wave transfert d'argent moo ñuy gunge et que depuis le 30.
Et ce jusqu'au 13 septembre. Mën ngeen jëfandikoo paiement marchand Wave ci taxi. Taxi boo jël rek, boo fayee ak paiement marchand, taximan boobu am na occasion ñu jox ko ay paasu màggal Touba ak itam boole ko ci carburant bu doy sëkk. Kon loolee transfert d'argent Wave moo ko def. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Wave, AME, Boisson Punch, ndox waalo, tàngal bégee ak itam Idéal cuuraay, ñoom ñëpp di sponsoru ndekki li, émission nandite yi. Oustaz Maodo, jërëjëfati.
Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax.
Merci, ba ëllëg ak jàmm. Jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla.
Waaw, jërëjëf ni ko.
Ba suba ak jàmm.
Ba ëllëg.
Jërëjëf au service digital, merci à l'équipe technique, merci à vous tous de nous avoir suivis. C'est toujours un plaisir pour moi de vous servir. Jaa ngeen jëfati, on se donne rendez-vous ci vidéo bi ci YouTube.
Del wax viser La ligne la nga daan wax.
Ah waaw, non, ça
Non, da nga koo gëj a wax, da nga koo gëj a wax.
Ah di kon nag jaa ngeen jëf, merci beaucoup à tous. Comme le dit Mbacké Sylla, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi. Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo, orange, AME ak Idéal cuuraay ak Wave transfert d'argent ñoo leen doon may seen émission ndekki li.